أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki julliti, mbokki groupe Ar-Rahma li tasfiyati wa tanqiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene ñëwaat si suñ jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, di si ànd al ustaz Serigne Samb si waxtu wi sak alxames si heure yi. Kon mbokk yi, dañuy dalal ustaz incha allah, ñu jox ko li nga xam ne moom mooy suñu première question, mu ñëwal ñu si tontu yi comme ni nga xamee ni noonu lañu ko tàmba defalee. Kon al ustaz, suñu laaju tey bi nga xam ne moo njëkk si jotaay bi, mu tolloog si téere bi laaju 18, muy wax ni uzkur aqidatal walaa'i wal bara. Buntu buy di al walaa wal bara, pas-pas la boo xam ni dañ ko war a fas. Léegi dafa bëgg nga tuddal ñu li nga xam ne moom mooy al wala wal bara, nu mu gën a leeree incha allah. Ustaz, tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñu ngi dimbali ko sunu boroom tabaraka wa taala di fas yéene dikkaat ak yéen suñu téere bii di maa laa yasaxu atfaalul muslimina jahlu. Muy téere bu ama am solo boo xam ne dañ koo liggéey ci anamuk laaj ak tontu. Tey ñu ngi ci suñu laajub 18, mu ne uzkuru aqidatal walaa'i wal bara. Lan mooy pas-pasub alwalaa wal bara? Buñ ne alwalaa mooy méngoo, bëgg, féete ngir Yàlla. Wal bara buñ ko waxee mooy bàyyi, dañtalu ngir Yàlla. Maanaam lan mooy pas-pasub kuñ war a bëgg féeteek moom ngir Yàlla ak kuñ war a bàyyi wan ko gannaaw ngir Yàlla? Loolu mooy laaj bi njëkk ci suñu laaju tey, tolloo laaju 18 ci téere bi. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne alwalaau huwa mahabbatul muminin wa nusratuhum. Buñ dee wax péete ak jullit ñi, mooy nga sopp leen waaye tamit di dimbalante ak ñoom, di leen dimbali. Sopp jullit ñi waaye di leen dimbali, di leen jàppale ci lépp loo xam ne lu ñu yëngu la. Loolu mooy alwala. Borom bi tabaaraka wa taala nee na wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad. Nee na jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, lenn ci ñoom dañuy dimbalante ak ña ca des, lenn ci ñoom dañuy féete ak ña ca des, féete ak ñoom, xaritoog ñoom, di dimbalante ak ñoom. Loolu mooy alwala. Buñ ne albara huwa buxdul kafirin wa man yuaadil muminin. Albara mooy bañ yéefar yi ak képp koo xam ne dafay noonu jullit ñi, comme ni ko borom bi waxee ca suratul mumtaxana: xad kaanat lakum uswatun xasanatun fi ibrahima walladina maa id qaalu li qawmihim inna buraau minkum wa mimma tacbuduuna min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adaawatu walbagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda. Sunu borom mi ngi nettali suuratul mumtaxana li nga xam ne moom la Ibrahima waxoon aw nitam. Borom bi dinu xamal nañu dañoo war a roy ci Ibrahima ca waxam joojee. Mu wax ne xad kaanat nekk na lakum ñeel leen yéen jullit ñi uswatun royukaay xasanatun bu rafet fi Ibrahima ca Ibrahima walladina ak gaa ñi nga xam ne maahu ñoo gëmoon a ànd ak moom. Ana lan lañuy roy ci ñoom? Mu ne id qaalu, fàttalikul ba ñu waxee li qawmihim ñeel seen nit ñi ne leen inna nun buraau minkum, dañ nañ ci yéen ba set wecc ci yéen, wa mimma taabuduuna min dunillahi, waaye tamit dañoo dañaale ci mboolem lu ngeen di jaamu te du Yàlla.
Kon bàyyi nañ leen, bàyyi li ñuy jaamu te du Yàlla. Kafarnaa bikum, weddi nañu leen. Wa badaa, feeñ na, baynana wa baynakum al adaawatu wal baxda, suñ diggante ak yéen dañ fiy doxale ak mbañeel akuk noonoo. Kañ la jëm nag? Abadan, ba fawwu, xatta tu'minu billahi waxda, ba keroog ngeen di gëm Yàlla moom dong. Kon lii mooy albara. Ñu ngi koy royee ci Ibrahima ak ña ko gëmoon, nañu defoon seen nit ña, te mooy bàyyi leen, dañ talu ci ñoom, bàyyi mboolem leen ñu jaamu, weddi leen, doxale seen diggante ak noonoo ak mbañeel ba keroog ñuy gëm Yàlla. Jullit bi it noonu la war a jëflante képp ku di bi yéefar wala képp koo xam ne dafay noonu jullit ñi. Loolu mooy alwala wal bara.
Shukran wa barakallahu fiikum al ustaaz, macha allah. Laaju ñaareel bi si jotaay tey bi muy tolloog si téere bi laaju 19, muy wax ni man humu saxaaba wa hal uhibbuhum? Mu ne ñan ñooy saxaaba yi, as-saxaaba ridwanullahi alayhim, soo ko doon xamle loo ñuy wax ak ndax dañ leen war a bëgg, maanaam ki nga xam ne julli la ndax daf ko war a bëgg. Kon ustaaz tafaddal.
Alhamdulillah, suñu laaju ñaareel tey mu ne man humu saxaaba wa hal uhibbuhum. Mu mel na kon dafa nekk ñaari laaj mu boole ko ci benn. Ana ñan ñooy saxaaba yi ak ndax man jullit bi dama leen a war a bëgg? Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne man laqiya nabiya sallallahu alayhi wa sallam min al muminin wa maatu ala dhalik humu saxaaba. Ñi nga xam ne dajee nañu ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi gëm ko, ba noppi des ca ngëm nga ba faatu ca, donte sax murtad dox na ci diggante bi, waaye dellu nañ gëmaat yonente bi ba faatu ca, ñooñu ñooy saxaaba yi. Kon bu ñu nee saxaaba yi mooy képp koo xam ne daje na ak yonente bi, moo xam gis na ko ak bët, moo xam gis ko ak bët, ndax dañuy dugalaale koo xam ne gumba la woon, waaye ku daje ak moom nga xam ne bokk ngeen ci ne ci benn place, nga daje ak moom ba noppi gëm ko, nekk ca loola ba faatu ja, kooku mooy ab saxaaba. Kon saxaaba yi ñi ngi noonu, ñi nga xam ne ñoo daje ak yonente bi gëm ko, nekk ca loola ba faatu ca. Mu ne nag ndax dañ leen a war a bëgg? Naam, nuhibbuhum wa naqtadi bihim wa hum xayrun wa afdalu naasi baxda nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dañ leen a war a bëgg, waaye tamit di leen roy, ndax ay royukaay lañ. Ñooy ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet wi, ñoo gën ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo gën ci xeet wi. Alquran wax na ci ay aay yu bare bari luy tegtale seen ngërëm. Wassaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar walladina tabacuhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu anhu wa ahadda lahum jannatin tajri tahtaha al anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al fawzul azim. Borom bi nee na ña nga xam ne ñoom ñooy jiitu woon te bokk ci muhaajiruuna ak lansaar, ñi gàddaayoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi ko gàddandoo woon ak ñi gëm yonent bi rafetal seen gannaaw, mu ne ñooñu Yàlla gërëm na leen te bu ëllëgee àjjana ma nga leen di xaar. Laqad radiyallahu anil muminin id yubaayi'uunaka taxta shajara. Suñ borom nee na moom day gërëm na ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ña doon jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca roon garab ga, te mooy ca bayatul aqaba ak bayatul hudaybiya. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu Yàlla gërëm na leen. Kon daal saxaaba yi ñoom Yàlla gërëm na leen, ñoom ñoo gën ci nit ñi. Ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xadis yu baree bari yuy tegtale nga neelal saxaaba yi. Kon dañ leen a war a bëgg, waaye tamit di leen roy. Saxaaba yi nag ka gën ci ñoom, ñoom ñeenti saxaaba yi ñoo gën ci mboolem saxaaba yi. Ñeenti saxaaba yi mooy ñeenti ñan? Abubakar Siddiq radiallahu anhu, Omar ibnu Alxataab radiallahu anhu, Uthman ibnu Affan radiallahu anhu, Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhu. Ñeenti ñi ñoo gën ci saxaaba yi, waaye tamit seenu gënante nii la toftaloo ci li gën a lëng ci waxi ahlu sunnati wal jamaa. Li gën a lëng kon donte am na ñu wax leneen, waaye li gën a dëgër mooy seenu gënante nii la toftaloo, mooy Abubakar moo gën, Omar moo ci topp, Usmaan moo ci topp, Ali moo ci topp, Ridwanullahi alayhim ajmain. Waaye saxaaba yi ñoom ñëpp boroomi ngëneel lañ, ñoom ñëpp ñu baax lañu, ñoom ñëpp ñu maandu lañu, ñoom ñëpp dañ leen a war a sopp, ñoom ñëpp dañ leen a war di roy te di leen ñaanal, di rafetal seen gannaaw jëme ci ñoom.
Macha Allah, barakallahu fiikum. Kon xam naa dañuy ñëw si suñu laaju ñetteel bi si jotaay tey bi, te xam naa mooy doon laaj bu mujj si jotaay tey bi, muy wax ni maa hiya daarul muminin, lan mooy li nga xam ne mooy kër ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla tey di ko woote woo mu sax seen xol mu dëggu si ñoom, ñooñ noonu ñu ni fan mooy seen kër.
Alhamdulillah, sunu laajub ñetteel tey di laaj bu mujj bi tolloog laajub 20 ci téere bi, mu ne maa hiya daarul muminin, ana lan mooy kërug way gëm Yàlla ñi, maanaam bis penc, ana lan mooy kërug way gëm Yàlla ñi, ñi xam ne ñoo gëmoon Yàlla fan la ñuy dëkkee bu ëllëgee. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne way gëm Yàlla ñi seen kër bu ëllëgee mooy aljanna, tolloog li borom bi tabaraka wa taala wax ci ay aay yu bare bari, bokk na ci aay bi ci sóoratu Muhammad, borom bi ne inna Allaha yudxilu alladina amanu wa amilu saalihaati jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Yàlla sunu boroom dana tabbal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëmoon te doon jëf-jëf yu baax yi, dana leen tabbal ca aljanna ja nga xam ne ma ngay daw ca suufam ay dex. Dexi lan? Ci kanam tuuti ci kanam aay bii borom bi ne masalul jannati lati wu'ida al muttaquun fiha anhaarum min maa'in gayri aasin wa anhaarum min labanin lam yataghayyar taamu wa anhaarum min xamrin laddatin lishaaribin wa anhaarum min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Borom bi nee na àjjana ji nga xam ne moom la dig ñi ko ragal te gëm ko doon jëf-jëf yu baax, nee na àjjana joo xam ne ma ngay daw ca suufam dexi ndox moo xam ne du nëx, dexi soow yoo xam ne du soppiku, dexi sàngara yoo xam ne dafay neex lool ci ñu koy naan, waaye dexi lem goo xam ne gu sell sell la. Kon aljana ji mooy nekk kërug ñi gëm Yàlla bu ëllëgee. Kon lii mooy sunu laaj bu mujj. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain.